Massamba Gueye ci xam-xamle. Professeur Massamba, saa bu toogee nit ñi amee ci xam-xam, te nag bëgg am xam-xam, mag ñi am na lu ñu koy wax, nee na jàng moo koy maye, te boo toogee ak moom nga jàng. Am na yeneen fànn, waaye bii rek la ñuy jël comme jàngale la. Professeur, lan nga ñu indi tey?
Waaw, tey moom damay xool wax ji ni mu bëree ci jamono, ci xëccoo bi ni mu bëree. Ma ne xam na am na baat yoo xam ne daal dañoo xaw a tumuranke, te it yenn waykat yi ñu ngi koy fooyee. Ma ne ndax gone yi xam nañ nu ñu koy bindee, parce que bëri na lu ñu koy jëfandikoo. Benn bu njëkk bi mooy li nga xam ne kenn ku ne moom mooy tax ñu naw la, mooy gor.
Gor.
Maanaam baatu gor, nu boo ko doon bind tey, noo koy bindee?
Gor.
Bu fekkente ne régie pare nañ, ñu jox ñu baat boobu, ñu njëkkee ko gor.
Waaw.
Gis nga tey boo ko doon bind, ku jàng tubaab boo ko doon bind day def e, te boo ci defee e rek e la, kon dootu doon gor. Kon boo koy bind, bu fekkente ne da nga yor mat di ko gor, mbaa muy jikko ji nga xam ne kii gor la, xam nga gor ci deret lay ne. Ñu ne kii gor la, tey boo koy bind GOR rek ngay bind. Boo ci defee e à la fin rek, baat bi dafay changer.
Day changer.
Gis nga na ko indi, bu ci defee e à la fin dootu nekk gor. Waaye li tax ñu naan diw gor la, gore.
Gore.
Nii la ñu bindee gore.
Nii lañ koy bindee.
Bu amee e rek, amul accent, bañ a am accent, e nga koy liire. Ndax bu fekkente ne wolof dafa bëgg a wane ne du e, day teg ñaari tomb ci kaw, tëj ko.
Tëj ko.
Waaw, bu amul ñaari tomb yi rek, e bu amul ñaari tomb ci wolof, e lañ koy liire.
Kon daal ñaari e yi moo koy tëj.
Moo koy tëj. Mu wan na la lii e la. Léegi tey gore bee nekk fële, mooy ndar ga nekk fële. Xam nga ndar mooy île.
Waaw.
Loo xam ne dañ koo dar. Gis nga ndar ga nekk fële di gore, boo ko doon bind ci wolof dëgg, nii nga koy bindee. Doo ci def e accent aigu e. Mbindum tubaab bi moo koy bindee noonu, waaye ñun nii lañ ko war a bindee ci wolof.
Nii lañ ko war a bindee.
Waaw, kon dañ ne gor dafay
Gore.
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 Waaw.
Léegi nag gore, am na benn way boo xam ne ñu ngi koy way temps yi, xale yi di ci fo ba muy indi sax ay coow. Ñu naan na góore, na jigéene, na nangam, na nangam, na ustaase, na lii, na professeur, lu ne ñu ngi koy def. Léegi baatu góor boobu moom laa la bëgg a wax ne ñaari o yi nga gis ne dañ ànd rek, o nga ko liire woon.
Waaw.
Waaye xoola boo doon wax góor, gis nga o bu njëkk bi day am accent.
O bu njëkk ba.
Waaw, baatu o boobu, o.
Waaw.
Xam nga gore ak Góor du benn.
góor.
Xam nga góor da ngay dafa mel da ngay gas sa biir baat. Mu jox la waxu dënn, li ñuy wax une parole de poitrine, waxu dënn. Muy o. O boobu boo ko bëggee am ci wolof fu mu mënti doon, ñaari o yi bu ñu àndee, bu njëkk bi teg ci ak maas. Boo ci tegee maas Waaw, mu jox la o, góor.
mu indi ko.
Wóor boo ko doon bind nii nga koy bindee, lu wóor la. Boo dindee accent bu njëkk bi rek, goor lay joxe.
Goor.
Waaw. Na dindi accent bi nga xool, bu la joxee baat bi ci topp rek, goor la lay jox.
Goor la lay jox.
Waaw, goor mooy lan? Mooy fas bu doxee ba ci yàgg, ñeenti tànk yi mu lem leen, dañ ne fas wi goor na. Waaw, waaye nit du goor, nit day jonkan, borom ñeenti tànk mooy goor. Bu fekkente ne gileem la, gileem day goor.
Wala yës.
Waaw, day yës bi mooy jógee ci kaw wàcc ci suuf. Waaye bu xasee ba yës ba toog, bu ko foo ko fekk da nga naan goor na. Waaw, kon xoola baatu accent boobu rek, bu dindee rek baat bi day changer.
Day changer.
Benn accent bu ndaw rek ci wolof, boo ko dindee, baat bi changer complètement prononciation, changer sens. Léegi nag bu fekkee da ngaa go da ngaa da ngay gor, gore, doon góor.
Waaw.
Lan moo ci topp? Dañ naan sa ngor.
Ngor, waaw.
Waaw, xoola ngor ni ñu koy bindee, ni mu simple, n rek ngay teg ci kanamu gor, mu jox la ngor. Kon wolof mbindin mi dafa yomb, dafa yomb, mais tubaab bi dafa taxaw ci suñ xel mi. Xam nga tubaab dafa muus. Messi bu lay dribbler, Messi bu lay dribbler, da ngay xool yaram bi, moom muy xool bal bi. Tubaab bu la bëggee moom sam xel lay dribbler, ba yow da ngay defe ne yaa ngi xalaatee li nga bëgg, mais moom ni mu bëgg ngay xalaatee. Léegi nag wolof yi dañ doon wax ne nit su fekkente ne gor la day gore, waaye bu dee góor la, bu dee góor la. Baatu góor boobu nañ ko xam. Ñiy wax naan na góore, nañu xam ne baat bi ñuy wax ñoom xamuñu li ne ci ginnaaw, xamuñu lu ne ci ginnaaw. Ndax na góore nekkut na jàmbaare. Nañu bàyyi way yi ñuy foye te xamuñu li ne ci ginnaaw.
Surtout baat yi.
Baat yooyu ñuy foyee, man duma ko wax ci télé man, ndax xamuñu lu ne ci ginnaaw. Ndax baatu awra rek moo ne ci ginnaaw. Na góore boobu ñuy foyee, ñi koy foyee nanu xam ne ñi ngi jàngal xale yi waxu awra.
Mais nag góor jigéen, góor ñi jigéen jigéen lu ak di def façon jigéen ci te télé yeeg rajo yeeg yooyu tamit, xam nga.
Yow na góore, xoole nañ koy feccee, na góore, xoole nan koy feccee.
Waaw, nu koy feccee, professeur Massamba?
Nan koy feccee ci télé bi, boo ko xoolee amu ci lenn lu tax nit ki góore.
Waaw, moom nu koy fecc, man de moom pecc jaaxal na ma, xamoo ci dara, professeur Massamba?
Ah.
Na réalisateur teg.
Fecc la loolu.
Fecc la.
Fecc la, waaw.
Waaw, nu koy defee, professeur Playboy?
Dama defe dañ ko wax noonu rek ah.
Déedéet, du wax, wax la bu ànd ak fecc. Xam nga tey mbind mi prétexte la, mais oustaz.
Man de gars yi jaaxal nañu.
Oustaz, xam nga léegi moom boo demul dancing it ñu indi la dancing sa biir télé.
Dëgg la.
Sa biir kër.
Dëgg la.
Kon da ngay dégg ñu ne na góore, mais bu njëkk ba bu mag ñi daan wax ne na góore, ci waxu awra lay doon ak akub sëy.
waxu awra Dëgg la, dëgg la.
Wax ji moom nan ko ñeme rek te wax ko.
Man dama yaakaaroon ne foofu jigéen ñiy góorgóorlu wala góor ñiy jigéen jigéen lu lañuy wax ne bàyyi leen lii ngeen def.
Déedéet, dafa am na jigéen
xam ne ay góor ngeen, jigéen ñi ay jigéen ngeen.
Jigéen ay fecc ñu ne ko na góore.
Yow ci oustaz, ci wàllu oustaz nga ko gisee.
Waaw.
Ci wàllu jamono la ko gisee moom.
Jamono.
Jamono la wax nii de. Fecc mi muy wax moom, xaw ma man pecc la, waaye moom ci jamono la ko.
Jigéen ay fecc ñu ne ko na góore. Yow déggoo wax ji de.
Moom ko jigéen gi.
Waaw, ñu ne ko na góore.
Waaw.
Góor fecc ñu ne ko na jigéene.
Waaye loolu lépp naa def kat, waaye professeur.
Ñu dem ba xam nga baat yooyu fooyee ko lu ci doy waar mooy da ngay tarxiis.
Est-ce que
Dem ba mujj ñu tudd sëriñ.
Waaw.
Waaw.
Waaw, da nga léegi nga dégg na ustaase.
Waaye na oustaz yëpp naa def kon de dañuy dindi mbaxana mi ak oo bi xanaa.
Xam nga moo tax gis nga làkk, gis nga suñu làkk yi. Baat yi dañoo doy waar. Dafa am yu bëri yoo xam ne man maa ngi ciy bind, mais du ma ko wax ci télé bi. Ci waykat yi ñi ma ci liggéeyal ñëpp, dama leen di wax ne leen bala ngeen di jël wax cosaan ngeen koy way, dem leen gëstu ko ba xam lu nekkoon ci ginnaaw.
Effectivement.
Ndax dafa am wax yoo xam ne waxu ëtt la woon, am wax yoo xam ne waxu wanag la woon, am wax yoo xam ne waxu pindub teen la woon. Te ëtt ñépp fay toog, wanag nit dafay wéet, pindub teen jigéen kese fay ne. Comme jigéen ñi daawuñu am droit wax lu leen neex, dañ daan bàyyi ba ñu wéet ci seen biir, ñu ne seet loo indaale. Ñoom jigéen ñi kese nga ne lii laa indaale, wane say wadduwaay yépp, say moroomi jigéen rek a fa ne. Léegi bu ngeen ñëwee ci kër gi ngeen toog ne nemm mel ne ku waxul dara. Moom waxu maccaata yam, waxu maccaat la tax ñu naan góor du mujj ci ndab. Waxu maccaat jigéen ñi rek a fa daan toog di wax ñoom seeni waxu jigéen, góor du ko fekkee, ñu mën a wax ci góor ñi la leen neex. Tey nag bu ñu demee ba góor ak jigéen di jaxasoo, nanu xam ne baat ba lam daan defar tey da koy yàq.
Jërëjëf professeur. Professeur indi na jàngat bu am solo boo xam ni ñi en éducation ño soxal yëpp dañu am tiitaange tey jëmale ci li nga xam ne mooy jàll ci télévision yi. Baat yi nga xam ni ñi koy wax xamuñu ko, dañ koy jël rek sànni ko ci mbedd mi. Mag ñi ko dégg sax dañuy rus wala ñu tëj seeni télévision. Am mag ñoo xam ni xale yoo xam ni xamuñu ko, buñ ko doon laajte tey, ndax xale lu mu xamul laaj ko waajuram te du ko mën a expliquer. Ndax am na wax joo xam ni wax na ko léegi te mag ñi dem la classe d'âge la ko tubaab daan tuddee. Ñoo xam ni ñoom rek a fa na nekk, jànq jaa daan nekk fii, ñi sëy ba tas nekk fii, ñu leen di wax booba baatu cagal lañ leen di woowe, te baat booba yàquwul ni mu yàqoo léegi. Noonu la ku sëy ba tas noonu lañ ko daan tuddee. Ba boo leen gisee ñu toog wala sax seen i nekkin wala seen i li sax daan na wone ni ñii ñoo fi jóge ci nangam. Kon mbokk yi, defe naa ni professeur Massamba tey indi wat na beneen jàngale na góore xaw ma man pecc dinaa ko laaj ñoom off ak ñoom kii ak ñoom petit. Xam naa maawo sax moom mën na ko, dégg naa ko, ñu laajal ma ko, seetal ma ko, ñoom ñu xam lan la. Bu ko ci Alfi amee xam-xam it bu ñëwee ci ceeb bi ba dina nanu ko wax.
Pape Abdou Aziz, du ma si yokk moom mooy ne loolu yëpp lu ko wund mooy ñàkk formation. Dañuy gis animateur léegi ku jóg nekk animateur, te animateur warul nekk un poseur de disque. Man dama koy wax toujours, da nga war a am formation, am culture musicale, xam di ngay teg lan la. Mais léegi ku jóg nekk na animateur. Woykat aussi, musique business lañ ko def, ku jóg way lu ñuy woy mbëggeel, dañuy utiliser tous les mots sont permis. Formation bi dafa war a nekk de base ak li amoon bu njëkk ci télévision yi, nga xam ne luy jàll dañ koy visionner, loolu dañ ko war a delloo si waat. Loolu dina tax ñu réglementer liy jaar si suñu média yi.
Mu am Censure. Massamba, defe naa dama ci Massamba nga tëj, parce que am na chaque fois damay bëgg nga jox benn message bu gàtt rek boo xam ni dinañ ci mën a sukkandiku, mag ñi kontaan ci ñi ngi ñun gëstu suñu aada ak suñu cosaan di ca wax ak gune tey pour mu ñu nekk magi ëllëg yu baax.
Waaw, li may tëjee mooy da ngay dégg ñu ne gor su ne day goor ci dara. Moo taxoon ma indi, waaye nag mag ñi dañu am luñ jiitaloon. Dañ ne gor su ne na goor ci dara. Waaye mag ñi dañ daan teg ne boo jëndee alal sa ngor, boo amee alal lu mu lay jariñati.
Ñu ne bu fekk mu ne boo jëndee alal sa ngor, waa léegi boo amee alal lu mu lay jariñati?
Baat baa ngi noonu, mbokk yi, dégg ngeen professeur Massamba. Boo déggee boo jëndee alal sa ngor, Bu ëllëgee lan la lay jariñ?
Sa ngor.
Ndax nit ngorom lay wàllee, waaye alal jumtuwaay la bu tax mu rawale pas-pasam. Mbokku téléspectateurs yi seetaan Yeewu Leen, ajuma ñu jot.